Lillahi rabbil lazi qad jaada li bihuda kulli qadiman li man taqdimuhu da.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ci ndigalu Sëriñ Mahamadul Muntaqa, xalif général kullu murit, ci kilifteefu Sëriñ Momar Anta Saly ibnu Cheikh Massamba Mbakke, xalifa Daarul Karim, ñoo ngi nuyu mboole mbokk yi ak fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew. Mbokk yi, bu ngeen gisee jotaay bii, xam ne ñoo ngi waajal bis bu màgg di màggalug Daaru Karim, di fàttaliku ganek jamono a Cheikh Massamba Mbakke radiallahu anhu, di yemook altine 27 ci weeru Shahban ci atum 1447 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yemook le 16 février 2026 fii ci Daaru Karim.
Kon ci turu commission culturelle bi nga xam ne moo yor màggalu Cheikh Massamba ci njiitu Sëriñ Abdul Xaadir mu Sëriñ Mamor, ñu ngi leen di fàttali conférence boobu nga xam ne danañ ko def 25 ci Chaban ci baraxlu bi, nekk le 14 février. Ren nag ñu dara jaale ko Sëriñ Mbàkke Bousso. Sëriñ Mbàkke Bousso, ku ne xam na ko digganteem ak Sëriñ Massamba, fi ñu jaar ci li ñu seq ci xam-xam ak li ñu seq ci yu bari, moo tax ñu dara jaale ko waa kër Sëriñ Mbàkke Bousso. Kon thème bi nag ren niñ ko tëggee mooy ndaw li yoonu murit, yan taxaddiyaat wala yan défi yan ñoo nekk ci seen kanam ak nun nan lañ koy jànkoonteel ba weesu yooyu. Ndawi murit yooyu wala ndawi jullit yooyu di ay teq-teq, di ay xeex ak yu bëree bëri yoo xam ne noonu lislaam dañ ko teg seen kanam, yooyu nan lañuy def ba jéggi ko. Ki ñu koy defal muy Sëriñ Mamour Amdi, ñëpp xam nañ ko ci mën a joxe xam-xam ak yaatal ko. Ci loolu ñu ngi ci woo mbooleem ahfaadu Xaadimu Rasul, rawatina waa kër Sëriñ Moon Anta Sali, jële ci Sëriñ Maam Cerno Mbàkke ba ci Sëñ Cheikh Absa, ak mbooleem ñi nga xam ne Cheikh Massamba dafa bokk ak ñoom Soxna Isa, ñoom it ñu ngi leen di woo ci conférence boobu, ak ñëpp ñi dale ci Sëñ Mouhamadul Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtada, ñoom ñëpp ñu ngi leen ciy woo ci le 14 février ci ñu teewe waxtaan woowu. Di ko wax boolem bokk yi itam yi nga xam ne ñoo nekk ci kër gi, askanoo ci kër Cheikh Massamba ci buntu yëpp, waxtaan woowu ñu waajal ko, teew ca nañ ca war a teew, ca teel caa teew. Leneen li ci des, xam ngeen ne bis bi dafa am beneen pàcc boo xam ne dafa jëm ci wàllu alquranul karim. Ñu ngi koy fàttali Sëriñ Xabbaan mi nga xam ne moo jiite daara yi fii ci Touba ci mbirum alxuraan. Ci beneen bi ci des mooy wàllu xasida. Képp ko xam ku wax Cheikh Massamba da nga wax xasida. Kon ñu ngi koy yëgal waa ahlu xasida ci njiital Sëriñ Hamzatu Mbàkke ak mboolem kuréeli xasida yi nga xam ne dañuy yëngu ci xasida, ci rajas ak yëkkati yëpp, ñu xam ne seen bis ñëw na, bisi ki daan liggéeyal xasaayid yi ñëw na, muy Cheikh Massamba Mbacké radiyallahu anhu.
Mi ngi yëgal bis bii son excellence le président de la république, monsieur Bassirou Diomaye Faye, mi nga xam moo jiite réew mi, di ci teg ki nga xamante ni mooy le président de l'Assemblée nationale, El Malick Ndiaye, di ci teg le premier ministre Ousmane Sonko, waaye di ko yëgal le ministre de l'intérieur, maître Bamba Cissé, ak Serigne Cheikh Thioro, moom it Serigne baa ngi ko koy yëgal. Woowaale koo xam doom la ci kër gi, di soxna Ndeye Mbarème Mbacke, di sëtub Seex Massamba Mbacke, nekk ci Assemblée nationale. Woowit Seex Massamba Mbacke mi nga xam ne sët la ci kër gi, di chargé de mission ci Assemblée nationale. Di ko yëgal le gouverneur de la région de Diourbel, le préfet du.
Du département de Mbacké. Gannaaw le préfet, ñu ngi koy yëgal le sous-préfet, di ko yëgal it ki nga xam ne moo di le président du conseil régional, waaye di ko yëgal le premier magistrat de la commune de Touba, monsieur Abdoulaye Ka. Di ci woo chef de service yëpp nag, waaye di ko yëgal it Touba ca kanam, sëriñ Abibu Mbàkke, ci ñëpp xam taxawaayam. Ndax Seex Masàmba Mbàkke waxoon na sëriñ Dame Bale Lo ne ko toog leen Daaru Karim, lépp lu nekk Ndar dana leen fekk Daaru Karim.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokk yi ñuy seetaan wala ngeen di ñu déglu ci ndigal loo xam ne mi ngi jóge ci sëriñ Mamoor Anta Sali mi fi nekkal Seex Masàmba, ñu di ko ñaanal Yàlla yàggal ko ci sunu kanam ba naal yi mu naal, naalal ko baayam bu baax ba, naalal ko lislaam, Yàlla na ko àggale ci jàmm te defe ko sago te ñu ànd kook moom. Ndigal loolu jaar ci jëwriñam sëriñ Cheikh moom sëriñ Mahmoudan, moo yor kàddoom, ñu di ko ñaanal sunu borom dolli ko ak wér. Waaye ndigal loolu wàcc nag ci sëriñ Mouhamadul Fadil mi nga xam ne moo fi wuutu sëriñ Cheikh ci jataay bi. Ndigal loolu nag foofu lu jóge ba wàcc si ci ñun, ñu di leen jottali kàddu yoo xam ne ci sëriñ Mamoor Anta Sali lu jógee jaar foofu ba agsi ci ñun. Kàddu yi nag mooy kàddu yi yëgle ak joxe ndigal ci bis bi nga xam ne mi ngi nekk ci sunu kanam, muy bisu màggalu Daarul Karim, war a doon le 16 février ci 2026. Sëriñ bi wax ne mi ngi koy yëgal bokkam yi nga xam ne ñoo la bokkal Maam Mor Anta Sali. Te ñooñu nag bu ma ko waxee kenn jiitu wa ca Cheikh Mamadul Muntaxa mi nga xam ne moo yilif mbooleem murid yëpp. Kon ndigal li foofu la jaar ci moom. Boo ko tuddee Cheikh Mamadul Muntaxa nag day mel ne tudd nga ki ñim bokkal Maam Mor Anta Sali ñëpp. Kon ñooñu ñëpp sëriñ bi mi ngi leen di yëgal ne seen bis bi ñu baaxoo taxawu muy màggalu Daaru Karim jublu si na, mi ngi leen koy fàttali. Waaye di ko fàttaleet te di ko yëgal ñi nga xam ne ñoom la bokkal Maam Balla Aysa ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal Maam Maharam, di ko yëgal mbooleem kilifay diine yi nga xam ne ñoom la bokkal réew mi ak fu ñu mën a nekk ci këri diine yi, seex yi nga xam ne ñoom la bokkal tariixa muridee bi, tàmbalee ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall ba ñëpp. Sëriñ bi mi ngi leen di fàttali di leen yëgal màggalu Daaru Karim, di jox ndigal nag taalibey Cheikh Massamba yi fu ñu mën a nekk. Sëriñ baa ngi leen di jox ndigal ñu wuy si woote bi. Bu dee dawaayir yi nga xam ne dañoo nekk ci biir réew mi wala ñu nekk ci bitim réew ak réew mu ñu mën a nekk, moo xam Europe la, moo xam Asie la, moo xam Amérique la, moo xam fu mu mën a nekk, daayir yooyu sëriñ bi jox na leen ndigal fa ñu mën a nekk nañ fa màggal bis bi. Ndax bis bi kat moom la am, te mbooleem yéen njabootu Cheikh Massamba gi yéen it mooy seen bis. Te nit nag day fonk boppam, te fonk sa bopp bokk na ci jàpp li nga am. Kon sëriñ bi mi ngi leen jox ndigal, di jox ndigal itam mbooleem njabootu Cheikh Massamba gi, ay góor ak jigéen fu ñu mën a nekk, jox na leen ndigal ci nañu jàng alquran kem seen kattan. Ku man ñetti kamil, ku man benn kamil, ku man ñaari kamil, ku ko mënul seeral ku ko man nga def loo ko ko te nga seral xolam te nga yéene yool bi Cheikh Massamba ak ñi mu ko bokkal ñëpp. Di fàttali nag muy président de la république Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci yitte ji nga xam ne te mu ñor ko lool, te loola nag mooy Daaru Karim gii nga xam ne mooy dëkku Cheikh Massamba, rawatina yoon bi. Sëriñ mi ngi sàkku ci président nañ ko defaral yoon yi nga xam ne moo dugg ci ñaari penc Daaru Karim yëpp. Loolu mi ngi koy sàkku ci moom. Di fàttali bis beetim président assemblée nationale, di fàttali bis bi premier ministre muy Ousmane Sonko, moom itam sëriñ baa ngi koy fàttali bis bi. Kon moom itam Na xam ne yoon wii sëriñ bi bëgg nañu defar ko ak yeneen ak yeneen. Di woo nag taalibe yëpp. Sëriñ bi, sa bis bi yàlla na nga ko yàgg a woote te ñu yàgg laa wuy si. Te ni ma ko waxe bi may door, sa naal yi nga naalal sa waajur wu baax wa ak yi nga xam ne da ngaa fekk sa mag yu baax ya naal ko, yàlla na nga ko àggale te àggale ko sago. Sëriñ bi def maa wax léegi ne ma kàddu gi nag ma santal sëti Seex Masàmba yi, ndax lépp lu ma dugg maak ñoom ñoo ca ànd te ñu wecc li ma ci lool, te lu ma dugg lu ne na ma ko bëggee noonu lañ koy defee. Rawat nag bennoo gi ñuy bennoo te yéenante aw lu baax te toppante, nee na loolu seral na xoram lool. Kon nag sëñ Fallou, yaa fa nekk sëriñ Cheikh, sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf, yàlla na ngeen yàgg a jëf te mu yàgg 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 leen seere, te yàlla nag bi nangu nangu seen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ bi nee na bis bi mi ngi ci woo ay jëwriñam, di sëriñ Alxaaji Mbàkke yu fay, di jëwriñ sëñ Tuubaa ci Ndakaaru, di ci woo sëriñ Mor Sare, waaye di ci woo sëriñ Lamine Baara Diagne, waaye di ci woo it maître Madické Niang ak sëriñ Bay Sarr Sénécar Tour. Ñu yóbbaale mboolem jëwriñ aju ci kër sëñ Massamba yëpp ak mboolem mbokki taalibe yëpp ak fu ñu mën a nekk. Ginnaaw loolu ñu ngi yëbal bokk yëpp ne nag mbale mi danañ ko woote àjjuma bii di ñëw di le 6 février fii ci Darou Karim. Sëriñ bi nee na mi ngi ci woo mboolem buntu kër sëñ Massamba yëpp, jëwriñu kër yëpp, ñu soññ seen njaboot ak seen taalibe, ànd ak nag takk der yi nga xam ne ñooy jëwriñu kër gi, ñëw ba ni sëñ Massamba bëgg dëkk mel ni mu mel ni. Kon àjjuma lay doon, ñu ngi sàkku ci ñëpp ñu teel a xëy si 7 waxtu taxawu penc mi ak mboolem buntu kër sëñ Massamba yëpp. Kon mbale moomee ñoo ngi ciy woo ñëpp te di ci soññ ñëpp, rawatina bokki taalibe yi. Conférence bi dañ ko amal samedi di 14 février fii ci Darou Karim, ñu dara jaare ko Serigne Mbacké Bousso, di kenn ci yoonu murit. Ñoo ngi koy yëgal mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootuk sëriñ bi. Ginnaaw gi loolu nag bis bi di altine ja di 16 ci weeru février, ñoo ngi koy yëgal ñëpp, yi ci woo ñëpp, bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
أكرم بمغننا في لا شريك له في الملك والحمد لم يولد ولم يلد.